Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée, professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay. Uba moo jaaxal réew mi.
Ñëw si waa ex-Pastef, ñu gis fan yii yëpp wax ju bëri ji en détail depuis ay temps bu bii demee beneen ñëwaat, gars yi di wax si sunu grand frère, sunu xarit, sunu lépp, muy Cheikh Yérim Seck. Sénégal kenn dootul présenté kan mooy Cheikh Yérim Seck, di nit koo xamante ni tarkalla ba jàng jotee jàng na, ba wut xam-xam jotee wut na xam-xam. Mu ñëw nag di déranger, rawatina waa ex Pastef. Cheikh Yérim Seck mënul def lu leen di saf. Waaw, ñu ngi xool nuñ ko diaboliser boobu ba léegi, jéem nañu yàq der, ay wax nañu ay taal nañu këram ak patati patataak, parce que lan? Dëgg yi mu leen di roqos yi, amul ku leen di roqos dëgg yi mel noonu ci biir Sénégal, waxuma la ak sax ci biir àdduna bokk. Léegi gis nañu fan yi benn Mollah Morgun, nga xam ne dof boobu nga xam ne waa Pastef def nañ ko fi procureur, def ko seen général. Yàq der moom bu amee moom waa Pastef dañuy bég. Gis nañu muy génne ay affaire de kasaw kasaw, ay vie privée jàmbur, comme tey diggante mook soxnaam si mu amoon di astu. Ah, Mollah Morgun, dañu bëgg nga lem sa genn nga toog. Saa waay, teewoo dara, nekkoo ci dara, teewoo dara, nekkoo ci dara. Bëgg duma bëgg sax wax ci yéen, parce que yéen train bi dafa dem bàyyi leen fi. Parce que dof weesul nga nekk Canada, au lieu nga xëy dóori waar comme ni ko benn vidéo defee, sa papa génn fii, ñëpp dégg ko, mu ne sa 1000 francs musul dugg ci kër gi. Loolu rek defet la. Mënatoo xas nit, mënatoo wax nit lu war a mën a tax mu rus. Gis nañu nga dem bind grand Cheikh Yérim Seck message ba di ko ñaanal sax. Grand bi lu mu la tontu rek mooy ay amin, di ko laaj diggante mook soxnaam soosu. Te loolu yëpp dañ la ko defloo, ñun xam nañu lépp, pour jéem a déstabiliser grand bi, pour amoon si moom ay information. Moo tax nga bëggoon génn di ko naan way grand, c'est-à-dire moom it moo am tontu bu gàtt bu mu la tontu. Génneel vidéo wala audio fu Cheikh Yérim Seck tontoo si yow, wax si digganteem soxnaam si mu amoon. Amul sa jot. Lu ndaw lum la tontu rek, amin bi rek nga ñëw live, way Cheikh Yérim Seck patati patata. Hey, fii ak 100 ans bu ngeen doon wax si Cheikh Yérim Seck, sénégalais yi tey la ñu gën a bëgg Cheikh Yérim Seck. Sénégalais yi bëgg Sénégal nag moo tax may wax. Sénégalais yi bëgg Sénégal, waxuma sénégalais yi bañ Sénégal, mooy waa soi-disant ex patriotes yi, waxuma si yéen. Yéen du ngeen mës a bëgg Cheikh Yérim Seck, du ngeen mës a bëgg Kaliphone, ndax rien que la vérité, dëgg rek, dëgg.
Cheikh Yérim Seck bokk na si ñuy tax tey Ousmane Sonko nekk fee mu nekk, parce que moo ñëw ubbi bëtu Sénégalais yi, moo ñëw dugal si nopp Sénégalais yi kan mooy seen soi-disant leader boobu di Ousmane Sonko. Cheikh Yérim Seck, ñun ñuy jàng si moom nag, di root si moom, tax ñuy mën a toog fii di wax luy dugg si nopp Sénégalais yi, ñuy xam dëgg, dëgg rek. Léegi ñëw nga dugg si way Cheikh Yérim Seck, Astu patati. Xoola, gis nga Astu boobu, na bàyyi yi muy def, yi muy def amul sens, yi muy def amul sens, Astu. Parce que ñun bëgguñu toog fii sax di wax si ay jigéen, mais il est temps ñu wax ko, ñu yemale ko si àndam mu xam. Da nga doon see grand bi, Yàlla nanguwut, dem nga, borom bi dogal na, dégg nañu am nga borom kër, toogal sëy sa sëy quoi, toogal sëy sa sëy. Parce que am nañu si weewu nag li tax Cheikh Yérim Seck fase kii di Astu. Bu ko waxoon, Astu dootul xeej Sénégal, waxuma la ak ci àdduna bi. Grand bi si sutura la dëkk boobu ba léegi, mu ngi suturaal Astu. Astu nag takk rajo yi rek di wax, boobu ba léegi moo siy wax, boobu ba léegi mooy manipuler ay nit pour ñuy wax, pour jéem a déstabiliser Cheikh Yérim Seck. Tuuti ngeen si laaj leen kan moo fase Astu. Demut de, comme ñu ko yenn site di bindee si internet bi, Astou Dione a quitté Cheikh Yérim Seck. Jamais. Cheikh Yérim Seck kenn du ko am di ko quitté. Cheikh Yérim Seck moo gis lu mu gis si Astu, te bu dul loon maandute grand bi, bu dul loon taalibe bu mu doon, Cheikh Yérim Seck bind juste lu waral mu fase Astu, ñépp teg seen loxo seen gémmiñ, barke alxuraan. Mais nag mu ngi koy suturaal, te suturaal bi dafa am fu muy yem. Suturaal bi dafa am fu muy yem. Am na fu ñuy continuer yu ñàkk fayda yi. Xoola, ñu ne ko dàng, ñu ne ko Astu, lii moo tax Cheikh Yérim Seck fase la. Bu ko defee ay nawleem jigéen nag dootuñu ko considérer. Sëy bii mu dëggu bees, kooku it dina ko sax fase. Kon détail yooyu nañ ko tegee nale. Astu, baye boo nga xam ñi ngay wër wëraal di leen wutal pour ñu jéem a yàq Cheikh Yérim Seck, xoola li nar a këpp sa kaw lay këpp ji. Mënu leen déstabiliser grand bi, mënu leen yàq Cheikh Yérim Seck. Saa yu waxee Sénégal, émission bu mënti am Sénégal, heure bu muy wax, émission yëpp dañ leen di zappé, si moom la ñuy wax. Xam ngeen loolu, kenn gënu ko nekk kàngam ci mim réew, te lépp lu mu leen wax dëgg la. Dem leen xooli archive yi, kenn du ko vaar kenn, dëgg rek. Parce que Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla xam na moom fu muy waxee, du tëpp tëppi comme yenn journalistes yi tëll mar a jax. Non, moom yàqul métier journalisme Sénégal. Kooku référence la ci biir Sénégal. Sëy na comme ñun ñëpp di sëyee, am na lu mu gis ci jabaram, fase na jabar ji, fase na jabar ji. Te lu mu leen wax lu leer naññ la, lu mel ni midi laa leen si wax. Bëgguñu toog fi nag di naan dañuy xaawi sutura jigéen, mais buñ si eggee nag ñu xaawi ko nag, buñ si eggee ñu xaawi ko. Ñoom Mollah Morgun dàq ñu ñoo wax de, ñun ñoo dul dugg si ay détails, ay patati patata, déedéet. Ñun danoo bëgg un Sénégal meilleur, ñun danoo bëgg Sénégal bu baax, danoo bëgg sunu Sénégal gi nga xam ne réew maam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak réew maam Alaaji Malik, nuñ ko tegee woon si rang yu jub, ñu continuer di ko teg noonu si rang yu jub ba sunu ay sët saat ñëw. Si loolu la ñuy xeex. Xeexuñu pour ñi nar a yàq Sénégal ëllëg, nekkuñ si yooyu. Te loolu la waa ex Pastef bëggoon ci Sénégal, mooy déstabiliser Sénégal, ku wax ñu saaga, ku wax ñu menacé, ku wax ñu xoqatal. Loolu du am si biir Sénégal gi. Encore une fois, tey waxu politique sax taxu ñoo ñëw fii, c'est juste pour remettre Mollah Morgun à sa place. Demal nga génnee audio benn Cheikh Yérim Seck bu mu la tegal, du la mës a tontu si audio. Ñaata nit ñoo dem impliqué Cheikh Yérim Seck sa diggante ak sa soxna? Lu mu doon wax bu njëkk, sama soxna la, te pourtant boobu fase na ko, parce que da doon rafetal. Ba nga koy bind naa soxna si, mu ne la mu ngi nii si wetam, parce que mu ngi rafetal, parce que bëggul nga am si moom ay information, te doo ko mës a am. Astu nag mooy dem di ubbeeku, di ratatatar, pajajajaj, wajajajaj. Xoola, luy métti si moom lay jóge, luy métti si moom lay jóge. Kan mooy Cheikh Yérim Seck? Da ngeen ko mës a xamee ñàkk fayda, ay détails yi kenn xamul. Jéem ngeen lu ne nag ci déstabiliser ko. Yéen a mel noonu, yéen waa Pastef. Ku ngeen sot rek faaw ngeen ne mu daanu. Man def ngeen ma ko, sot ngeen ma 5 milliards de fois pour ma daanu. Boobu ba léegi maa ngi taxaw, boobu ba léegi maa ngi taxaw. Dama ne encore une fois, ñun ñu ngi si ginnaaw Cheikh Yérim Seck, di ko soutenir, di ko taxaw. Sénégalais yi bëgg Cheikh Yérim Seck, ñu ngi koy soutenir, di ko taxaw, du ku ñuy laal. Kon Mollah Morgun ngay live di naan da ngay déstabiliser Cheikh Yérim Seck. Benn Cheikh Yérim Seck xejul sa kaw, yoo xam nga loolu. Te du Cheikh Yérim Seck mooy toog ci benn plateau di la jéem a wax wala leneen. Kooku écrivain la, archive la, kooku tarkal la. Sénégalais yi gis nañu lu Cheikh Yérim Seck bind teg, gis nañu, dégg nañu lu Cheikh Yérim Seck wax teg.
Donc diggante mag jabaram am nañu problème, te problème bi tey nee naa leen bu ñu génne woon man kott rek, bu ma génne woon lu tax Cheikh Yérim Seck fase Astou, ngeen jël seen loxo teg ko seen gémmiñ. Kon Astou, il est temps nga noppi de, bu dee bëgg nga dégg dëgg. Sa sëy bii nga dugg, bu dee bëgg nga si continuer sëy sa sëy, jàppal sa njàmbur quoi. Moo gën manigance yi ngay def, moo gën yi ngay taxaw. Arrêté leen, arrêté leen. Encore une fois, Cheikh Yérim Seck du seen morom, raw na leen, dem na. Jabar yi moo amoon tarkala ñoo dàq fop Astu bi. Cheikh Yérim Seck bu bëggoon jabaru jamaa ngoon mu am ko, benn Astu mu dem mënul déstabiliser Cheikh Yérim Seck. Bu doon loolu du ko fase. Xanaa kon yéen xam leen lu xew. Laaj leen Astu kan moo ko fase. Est-ce que moom moo quitté wala dañ ko may baat? Dañ ko fase. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, bëgguma sori si détails yi nag, c'est juste rek pour mettre en garde, surtout yow Astu nag. Sa cëppi-cëppi mu ngi bëgg a bëri, dañ bëgg nga toog yem sa place. Sinon ñun ñu wax la yaay kan. Sinon ñun ñu wax la yaay kan, parce que mbir mi dem di jéem a suufeel Cheikh Yérim Seck, parce que lan? Parce que mu ngi soutenir dëgg. Loolu la leen di Cheikh Yérim Seck di déranger. Ngeen di dem way Astu génneel ne waja ji xoola mënul génnee si dara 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 si Cheikh Yérim Seck. Amut te du ko mës a am, amut te du ko mës a am, incha Allahu rabbi. Yéenay toog nag di jéem a créer, di jéem a yàq, di jéem a saaga. Dégg na lu ne te lijjantiwu leen, faalewu leen, du leen mës a tontu, incha Allahu rabbi. Donc encore une fois, Mollah Morgun, boo génnee def 20 000 vidéos Cheikh Yérim Seck, taxul nga naan da ngay déstabiliser Cheikh Yérim Seck. Munoo ko, tuuti nga si, tuuti nga si. Ñun xam nañ ñu nekk si ginnaaw. Ñoom Astu ñoo leen di ruux, di leen wax leen si yee Seex patati patata. Ndaw ngeen si, tuuti ngeen si waa ex Pastef. Politique leen, politique yàq, politique saaga kilifa diine, politique jaxase, politique non entre sénégalais ak sénégalais. Loolu la fi ex Pastef andi woon. Loolu jeex na, yàgg na. Ñun sénégalais yi bëgg Sénégal danoo bëggante suñu biir. Gàmmu gi wane na ko, màggal gi wane na ko. Sénégalais dem màggal si jàmm, sénégalais dem gàmmu si jàmm, dundu happiness comme lu ñu xamoon ay temps Senghor ba léegi. Yéen nag yéen a doon andi xaajaloo, màggal du fi am, gàmmu du fi am, train bi dañuy taal, yuuxu stade yi, patati patata. Hey, peine perdue, yuuxu leen ba yëmal xiyam. Ay Sonko nam ngeen kook wala lii wala laa. Xoola loolu yéen a ko dese. Man bu ma doon seen sago sax ngeen génnee son Sonko namm nañ la, ngeen am ko disque d'or. L'essentiel Sonko du nekk candidat. L'essentiel Sonko raje nañ ko, mënul sax voter. L'essentiel Sonko mënul am liste si parrainage yi. Fu ngeen di mujj ngeen di jël ay Guy Marius Sagna ak ban sénégalais bu bëggut Sénégal ak sénégalais bu ñàkk xel ak sénégalais bi xam ne Sénégal gis na fu ñu ko liggéey ba fu mu toll, mu naan day jël réew mi di ko jox ay Guy Marius Sagna. Yéen, est-ce que ça va? Yéen, est-ce que ça va? Fara Dieng nuyu naa la. Yéen, est-ce que ça va? Yéen waa ex Pastef, lu ngeen doon wax ñoom Tunkara, ñoom Mollah Morgun, lu ngeen doon wax seen live yi? Sonko ku ko songu sànku. Kan moo mujj sànku? Moom moo sànku. Koo xam ne tëj nañu si kaso bi, nga def grève de la faim, toog jàpp sa njàmbur, dem ba ci biir arrêté sa grève de la faim. Te dégg ngeen sëñ Moustapha wax na ko, nee na Sonko ay grève de la faim yépp ay waxu tàppale la woon. Wax nañ ko, dil bi kalaate na. Kan moo ko wax? Ku bokkoon si yéen moo ko wax. Nee na Sonko gars yi bu ñu ñëwoon muy crise crise lu di jooy jooy lu. Bu doon maa ko wax ñu ne Kali amoon accès, bu doon maa ko wax ñu ne Kali bokk woon ci groupe bi, mais ki ko wax kilifa la, si yéen la bokk. Fan yi nag mu ngi dégg lu ne ndax génn na rek wax loolu. Yàlla moo leen di weer bëccëgu ndar kàmm. Xamoon ngeen ba ñu taxawee ne dañuy jàkkaarloog Ousmane Sonko, xamoon ngeen dina sax sàpp si yéen. Du ku mën a nekk président Sénégal. Lu ñu waxoon rek ngeen menacé nit ñi 2024, vous allez voir, 2024 di ngeen gis lan la ñuy gis lan. Seen soi-disant candidat boobu mu ngi hôpital principal tëdd. Gàcce la si yéen. Ngeen toog fi naan ay parrainage, way Déthié Fall fee, Guy Marius Sagna fee, Amadou Ba fee. Yéen kan ngeen yàpp kan? Ban sénégalais bu àndut ak xelam, bu ñu dindi xelam yóbbu ko yëwmal xiyaam, mooy votel waa ex Pastef? Lépp lu taq si yéen nit du leen parrainé. Xanaa nit ku bëggul réew mi. Dof yu bëri naka leen topp, dem ay Amérique di yuuxu, dem ay France di yuuxu. Loolu yoru réew. Jamono jooju Sénégal ñu ngi xool nu mu développé, dëkk sous région bi yépp ñu ngi ñu teg bët, ñu ngi ñu ñee. Moo tax ba fitna yi amoon fan yële passé, ñoom ñëpp ñu kontaanoon di jël ay fausse information di ko joxe. Sénégal a ngi tàq, Sénégal a ngi tàq, ñaw dëkk bu musta tàq bi. Jamono jooju Yàlla ëpp na leen doole. Sunu mag ñu baax ñi fi tëdd ñaan, ñaan jàmm, ñaan salaam ci Sénégal. Sénégal gi ku ko bëgg a taal sa ginnaaw ay tàng jër, xam ngeen ci dara.
Wuti leen leneen, def leen leneen. Takk ngeen fi bracelet ay concert casserole ak ay kenn xamut yu amul bopp amul genn. Loolu yorul réew. Réew lu ko yor mooy diplomatie, jàng état, xam état, xam nu ñuy gouverner. Xool leen président Macky Sall bi jël réew mi 2012. Ba muy jël réew mi, Sénégal avant 2012 si yan crise lañ nekkoon yu saf-sap yu métti. Courant xuy xamante rek dañ doon dee 24 heures sur 24, benn une heure de temps nga doon am courant. Président bi ñëw toog lijjanti loolu ba sous région bi sax ñu ngi naan léegi ñu ngi leen di jox courant, ba ñuy dem sax ba di andi ay terres yi jël courant. Kooku liggéeykat la. Mbënd mi, inondation yi, xool la jamono ji dañu naan xanaa Sénégal tawul parce que fenn inondé wul. Xool leen Amérique, barki démb dafa inondé. Xool leen lu xew Maroc, inondé. Xool leen lu xew ay ba Makka sax inondé. Sunu dëkk bi, Yàlla sunu borom diñu suturaal, diñu taxaw. Ngeen yor xol bu bon, xol bu añaan. Li xew ci dëkk Afrique yi, ay nit di dee, ay nit di dëkkee fitna, ngeen bëgg loolu am ci Sénégal gii. Yéen a bon. Subhanallah, man xaw ma ban xol ngeen am, ban xol ngeen am. Ngeen xool Niger li fa am, gis Burkina li fa am, gis lu am Mali, gis lu am ci yeneen dëkk yi, ngeen yéene loolu am ci mim réew. Yéen ban façon nit ngeen, ban façon nit yéen waa soi-disant ex patriote? Du ngeen ay patriote. Patriote mooy ku bëgg réewam. Bu gisee nit jël xeer di sànni bi sax mu xeex ak moom. Bu gisee nit di jël naan day lakk station d'essence mu xeex ak moom. Bu gisee nit xeex ne day taal kër jàmbur mu xeex ak moom. Mais yéen bu nit taalee kër jàmbur ngeen bëgg, bu nit lakkee bus ngeen bëgg, bu nit lakkee TER ngeen bëgg, bu ñu demee stade Diamniadio yuuxu ngeen bëgg. Mais bu ñu defaree TER du ngeen bëgg, bu ñu tabaxee université du ngeen bëgg, bu ñu defaree BRT du ngeen bëgg. Yéen lan ngeen, lan ngeen, ban façon ngeen? Man finalement je comprends pas. Est-ce que yéen du ngeen ay danduy? Sincèrement parce que xaj sax am na lu mu bëgg, xaj am na lu mu bëgg. Mais yéen bëggu leen dara, lu bon rek. Bëggu leen dara, lu bon rek. Ñaata travaux ñoo nekk Sénégal jamono jooju ngeen dem? Covid bi ba mu duggee ci àdduna ba léegi, dëkk yi bëri dañoo dem terre, dem ardo. Sénégal foo tourné ñëpp ngi tabax. Waxuma la rek lu état defar de, sénégalais lambda dem leen Kër Massar, dem Yëmbal, dem Diamniadio, dem xool jamono passé ak jamono ji nekk. Est-ce que Sénégal mu ngi tabaxu wala tabaxul? Sénégalais bu bëgg Sénégal mu ngi gis néegi baraak yi bëri amatul, ñu ngi koy tabax. Néegu ardoise yi bëri amatul, ñu ngi koy tabax. Sénégal googu di jëm kanam, sunu borom di nu suturaal. Yéen bëggu leen loolu. Lan ngeen bëgg? Dëkk xuloo, dëkk xeex, dëkk añaanante. Bu ñu demee ba ngeen yeb ñu naan Guy Marius Sagna futur président du Sénégal. Yéen, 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 man yéen, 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 Yàlla dinañu teg natt boobu. Kon mu taal bombe Sénégal, ñun ñëpp ñu dee, moo ñu ko gënal. Yàlla sunu borom wàccee bombe Sénégal, ñun ñëpp ñu dee, moo ñu gënal ñu naan Guy Marius Sagna ministre sax, waxuma la ak président, ministre. Yéen rusu leen, yéen ñi fal Guy Marius Sagna mu nekk député, rusu leen. Guy Marius Sagna bi doon wax France dégage, Guy Marius Sagna bi doon wax tubaab yi la ñuy xeexal nu génn fi, mu ngi France. Man bu ma nee bëgguma France, tàngal mant France duma ko macc. Bu ma nee bëgguma France, bu ma xamee tiset bi France la jóge duma ko sol. Bëgguma France, nga dem France di taxawaalu ci mbedd France yi ak sa jabar, gëmloo sénégalais yi bu ñu ànd ak France di xeex. Xool leen dëkk yi doon xeex ak France fu ñu mujj fan yi. Dem leen Niger, du ñu ngi naan na France génn, ñu ngi daj musiba. Dem leen Burkina Faso, ñu ngi naan France dégage, ñu ngi daj musiba. Dem leen nga xool Mali, ba ñu toogee ne France dégage, ba fa français yi génnee ba léegi Mali ñu ngi bëgg a dee. Bés bu ne seen militaires yi ñu ngi dee si fitna lu mu dëkk. Yéen loolu doyu leen. France nekk fii, lu mu leen di déranger? Kuy liggéey liggéey, kuy am dara am dara, bu français bi naree am dara am dara. Mais gëmloo nit ñi ay panafricain patati patata, waxu daanu si saret. Mësu leen gëm mbirum panafricain yu kenn xamut. Ana ñoom Sebi Keba, ay dóorkat. Loolu lañ naroon am beneen Ousmane Sonko dóorkat, gëmul dara, gëmul dara. Mais ngeen toog benn booy yi nga xam ne seen xel yi seen ginnaaw yi la féetee, yéenee na toog Sonko, Sonko, Sonko. Mais ana li ngeen nu noon rey Sonko, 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 Sonko? Ana loolu tey? Ana loolu tey? Sonko, Sonko, Sonko. Am na benn rebelle bu musa wax loolu, nee na Sonko du ma sa nekk président Sénégal. Dem leen ko xool archive, te li mu doon wax dëgg la. Ban sénégalais bu bëgg Sénégal mooy xool benn Ousmane Sonko nar a nekk? Te yéen gëmu leen ba léegi Ousmane Sonko mu ngi si kaso bi, gëmu leen ko. Focus, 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 focus. Sonko 2024, coalition Sonko. Def leen coalition yëwmal xiyam, Sonko mënut a nekk candidat.
Nee nañ leen radié nañ ko sax, voté mu dem di voté naan damay votel diw, mënu ko, mënu ko. Yéen ngeen bëgg sonal nit ñi, di tànkal nit ñi. Pastef, Pastef, Pastef amatul, Pastef amatul.